Déggoo riiru Brésil li nga fay am lii moo gën Turquie ak nangam sangam.
Mais yow, est-ce que bi ngay jógee Sénégal, Brésil moo la taxoon jóg?
Oui, Brésil ma tax a jóg. Su ma fi taxutoon jóg, jàll nam naa Nicaragua lu ma fi toogee.
Brésil mënoo fee ñëw un mois, yow amul nga am fa li nga bëgg. Man maa ngi ni Brésil, def naa fi 9 ans. Man maa ngi ni Mois nga liggéey.
Sëñ Kuba. Dieng, dañuy dégloonte quoi. Man ñëwuma pour influencer, ñëwuma pour wax loo xam nekkul. Dama ne.
Xam naa li nga wax de, mais dama ne la.
Waaw.
Comme ça li nga wax ni comme un mois nga
dañuy dañuy dégloonte. Dama ne la.
Li nga wax yëpp dégg naa ko.
Dama ne da ngay fayeeku ci usines yi, yaa ngi dégg, bu fekkee ne loolu mooy pay bi fépp.
Xam nga usines yi moom, xam nga usines yi.
Waaw, déglu ma rek, da ngay bàyyi ba ma ñëw, da ngay bàyyi
Baal ma wax, li nga wax yëpp dégg naa ko. Baal ma arrière rek. Xam naa li nga wax ne am na ñuy fayeeku mille trois mille trois 2200, 2300, xaw ma 2200. Am na ñuy fayeeku lu ko gën a moyen sax, lu ko gën a tuuti. Baal ma expliquer la, baal ma expliquer la.
Vas-y.
Dama ne, gis nga, bu dee sénégalais nga, xam nga sénégalais en général bu ñu ñëw amuñu métier. Ñun main d'œuvre, ñun doole la ñuy liggéeyee. Amuñu, ñu ci bari amuñu métier, ñu ci bari bokk, parce que du ma wax ñëw ñu ci bari amuñu métier. Gis nga, boo amul métier, boo ñëwee di liggéey ci ab entreprise, sa salaire de minimum bi rek ngay am, salaire de base rek ngay am. Après nag, boo loo ko gën a yàgg, sa salaire di gën a augmenté. Bu fekkee amoo métier, bu fekkee nag da ngaa am métier boo xamante ne da ngaa indaale sa métier bopp la, bu ñu lay jël ci cadre diplôme lañ lay jël, boobu dañ lay fay salaire bu normal lañ lay fay. Bu fekkente ne nag, comme xam nga en général Sénégal moom, ni ma ko mën a waxee, ñun ñëpp d'accord nañ ci majorité bi amuñu métier. Majorité bi moom, ñi ci ëpp bokk ci jeunes yi amuñu métier.
Waay.
Bu ñu tukki moom, doole la ñuy tukkee, duñ tukkee xel. Doole rek la ñuy tukkee. Bu ñu ñëwee ci dëkk bu ñu mën di dem ci du seen doole lañ yaakaar, bu seen doole jeexee jeexal nañ. Waaw, mais dëkk moom boo fay doog a cëpp doon na Dakar. Man mii di wax ak yow, ba may jógee Sénégal ay 2013, ah, amoon naa fa, ba may doog a ñëw ci dëkk bi, 2 mois yu njëkk yi dama ne woon damay dellu. Waaw, parce que mais dama 2 mois yu njëkk yi dama ne woon damay dellu de. Mais tey ba fii may waxee yow nii, tey bi sa sama gars yi bi ñuy dem Amérique, man dama la wutiwu ma dara Amérique, aw ma fa benn intérêt. Tey jii man mi di wax ak yow, su ma neexoon léegi ma dem Angleterre parce que am naa fa sama nationalité, mais dëkk yooyu aw ma fa soxla.
Ñaata mois nga def ci dëkk bi?
Damaa toog xaar ko fi, parce que damaa toog xaar ko fi quoi.
Ñaata at nga def ci dëkk bi?
Maa ngi fi tey ren laa fi am 9 ans. Man bi may am 23 ans laa fi ñëw, 9 ans laa am.
Waay, moom laa wax nag, moo tax ma ne la Brésil baax na gi gépp ak baax gi ñuy wax mooy maanaam ku mën jënd ak jaay. Moom laa d'accord ne dégg naa ñu ne baax na fi ba tey. Yaa ngi dégg sama wax ji, dama ne.
Même boo amee métier baax na, boo amee métier boo xam ne qualifié nga ci, boo amee métier boo xam ne qualifié nga ci.
Mais Sénégal boo xoolee majeure partie, nañu wax ne dëgg, booy amuñu métier. Sa waay.
Ah, mais nag ko amul métier nag, loo am jël, te doole rek ngay liggéey.
Moo tax ma ne la kon toog Sénégal, moo tax ma ne la kon da ngay daggee paas bi, maanaam da ngay dagg 3 millions, 2 millions 500. Loolu boo ko delloo te amoo métier, loo ko def defee sa réew, investir, toog gëm. Conseil ci booy nag, xam nga ñoo bokk ñuy waxee, xam nga mën a ñoo boo xam nga ñëw nga fi may waxee, fa ngay waxee, xam nga ni ñu déggoo nañ. Moo tax ma ne Déglu ma bu baax.
Xam naa la.
Boo leen dégloon tey rek dina neex quoi, waaw kay.
Voilà, man damay bëgg nga déglu ma quoi, fa may waxee. Maanaam par exemple, maanaam booy yi nga xam ne dañuy dem di sonal seen yaay te mu bëgg a tukki, dama bëgg a tukki, ñu jox la 3 millions nga ñëw ci dëkk def. Man gis naa Turquie ku fa def un mois ñibbiwaat Turquie, am gis naa ku fa def 3 semaines ñibbiwaat, barki Serigne Bamba. Te fare na ci visa bi 2 millions 500 ak passe bi lépp. Yàq googu noonu ñuy def laa xamul sec accent lu leen ci jublu, foofu laay waxee quoi, loolu laay compte.
Ma jaru ko moom, man moom maa yow ñoo loolu, maa yow ñoo ci bokk xalaat moom. Tukki moom, man pour man.
Barki borom Tuubaa Mbàkke, loolu laay compte, loolu laay jàpp booy chaque jour dinañ ko dugal seen booy, mais ñoom mënuñu dégg dara parce que ñoom tukki la lañ gëm.
Tukki moom, wax dëgg Yàlla, benn dëkk jarul 3 millions.
Turquie seen Brésil bi nga ñëw di fay ko 250 000, juru 3 millions, parce que da nga fi def un an soo ko encaissé woon li nga ci defoon. Yaa ngi dégg, nga commencé débutant nag, ngay commencé def nànk-nànk, di commencé loxo teg ko sa bopp. Xam nga loolu kon donc kon 2 millions 500 yooyu, boo un an yi nga def fii nii encaissé waa sa xaalis, boo ko defoon Sénégal da nga mën a dana mën a juraat leneen. 2 millions.
Mais yow boo delloo Sénégal, yow boo delloo Sénégal, yow ci ngay doog a mën a liggéey.
Merci. Gis nga ba ma delloo.
Yow yow bu njëkk waaye mën a wax doo ko gëm, mais instant boo delloo ci ngay mën a liggéey quoi.
jóge Turquie dellu Sénégal, Moo tax ma ne leen carrément, Yàlla xam ne ku ci yor say 2 millions 500 wala say 3 millions, sa waay, barki Cheikhul Khadim, boo ci investir ibbi sa magasin, commencé ci nànk nànk.
Bàyyil maanaam bàyyil Mbaw, bàyyil magasin, ibbi magasin.
Man loolu laa lay dégg.
Ibbi magasin boobu ngay wax noonu, maanaam da koy ibbi, maanaam genre.
Pourquoi pas, pourquoi pas? Non, attends, da nga ko gëmul.
Mbaw.
Waaye da nga gëmul ibbi magasin bi, da nga ko gëmul, mais boo ko gëmee, déglu ma.
Mbaw, magasin bi bàyyil, magasin bi ngay bàyyi. Ñun xam nga lan nga war a conseiller booy ñu jëm ñun Sénégal, loolu ci lan la ñu war a investir, nit ñi am métier quoi, nañ fexe ba nit ñi am qualifié benn qualification.
Mais booy déglu ma de, benn waay waxoon na ko koro, benn waay nee na képp
Ñu jaay quoi Sénégal ñëpp.
Mbaw, xaaral, Mbaw, xaaral, Mbaw, xaaral, Mbaw.
Doo may tuuti ma wax Mbow, ah, yàlla.
léegi Mbaw, léegi Mbaw, léegi jugeel Brésil, léegi nga ñëw Sénégal, nga ibbi ay magasin, nga xool.
Léegi yow, léegi boo ubbee magasin looy def?
Say noon yu la soupçonné, say noon laal ñu la soupçonné, ñoo leen njëkk a jaaylu, yebal ay nit ñu dem yàq sa magasin.
Non, loolu ngeen def seen bopp. Non, non, attends, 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 copain. Tafa, Tafa.
Noonu ngeen dooree quoi.
Tafa, Tafa.
Waay Mbaw, bàyyil magasin yi waay, bàyyil magasin yi.
Non, Tafa, Tafa, wuyu ma, Tafa.
Oui.
Tafa, dañu waxante dëgg.
Waaw.
Jamono jii am na ñoo xamante ñi ngi Colobane. Man fi ma nekkoon, caabi magasin laata lañ koy jaay Colobane? Xam nga ñaata lañ koy jaay? 2 millions.
Mais sama waa ji, boo
Non, déglu ma rek, déglu ma rek.
Ñu ci bari ñu leen jox xaalis.
Déglu ma, 10 millions dañ koy jaayee caabi Sandaga.
Waaw, dëgg la, loolu moom dëgg la ah.
Kon donc Sénégal bu amatul xaaj, nit du dem du tof di jël xaaj 10 millions du ko jënd caabi Sandaga, toog naan day xaar Yàlla.
Mais yow Mbow, xanaa lii xamoo ko woon bi ngay tukki?
Mais dafa nànk sa waay, da ngay déglu, xam nga ni dañuy dégloonte.
Bismillah.
Ah, nag digloonte rek, waaw.
Comprendre nga?
Waaw.
Xam nga ki jënd caabi 10 millions, xalaat na fii nii bu fi defee dara dana ci génn, moo tax mu jël 10 millions def ko ca. Tey man mi su ma delluwaatoon kàttanu suñ borom, sama place laay jënd, bu dee sax 3 millions ma jënd ko toog, jënd ko toog, jël samay bagage dóor ko fa toog, te dama ciy génn. Parce que fa may jaar, yoon ba may jaar, jàng naa ko ba xam ko, dama ciy génn. Yow mi boo ko defoon da nga ciy génn, keneen ak keneen boo ko defoon da ciy génn. Kon Sénégal kon jamono ji kon day avancé. Mais ñun ñëpp bu ñu jëlee suñu dëbës daw génn dëkk ba naan dëkk ba baaxul, dëkk ba baaxul, dëkk ba du mas a baax, du mas a am xaalis, parce que suñu xel mi nekku fa, defuñu ko fa moo tax. Mais tey jii su ma dellu
Loolu moom dëgg la, loolu moom dëgg la moom.
Dootuma sax xalaat génn, danaa mën a am xaalis parce que génn na sama génn nekk na génn nekkutul sama xel quoi. Foofu laay waxee ak yow. Mais suma xel su ma ko defee ci génn du ma am xaalis. Loolu ñun loolu la ñu sonal, suñu xel mi dañu ko def ci génn, moo tax mënuñu am xaalis. Waaye li ma lay wax xam naa ko bu baax.
Loolu kay dëgg la moom, ku sa xel nekk ci moom doo mën a liggéey.
Doo mën a liggéey, foofu laay waxee ak yow.
Mais nag Mbow, dinaa la xamal leen de, booy ñu bari de, booy ma bu see booy yi yëpp ñu leen jox ay 3 millions, booy ñi leen di jox xaalis am booy ñi leen di jox 3 millions yi, su leen booy waxoon jox leen ma 3 millions yi ma investir Sénégal, ñooñu dañuy bañ, ñooñu dañuy bañ.
Waaw, parce que defuñu seen xel mi ci kii, dañ koy yàq, dañ koy tas. Ku defu ci xelam gi toog kay Sénégal kay sa waay nag, kooku boo ko joxee 3 millions da koy tas.
Booy yi ci bari 3 millions yi ak 2 millions
Mais sama su ma rakk man su ma leen kii nii xelam def ko ci génn, su ma ko joxee 3 millions mu génn indi ma leneen, dama ko koy jox. Dañu wax dëgg.